Ba mu tàggoog soxnaam si nga xam ne sëy na ak Alioune Diagne, moom imam adjoint bu grande mosquée bi nag dañ ko rek daal di xoqatal. Tribunal correctionnel bu Ndakaaru daal dinay àddu ci histoire d'amour bi dox ci diggante Makhtar Diène ak Alioune Diagne di adjoint imam bu grande mosquée bu Ndakaaru. Makhtar Diène nag, ginnaaw bu mu tàggoog soxnaam si ñu teg ca benn at rek, mu daal di sëy ak imam Diagne. Menace de mort ak ay saaga da ci jóge, moom mooy nag mu daal di porter plainte. Yëf ya daal dinañ ko yaate démb, waaye 7 octobre tribunal dañu ca àddu. Ñu gis nag ne lenn loo xam ni ay góor mënuñu ko bokk moom mooy jigéen. Ngeen nekk xarit, mag wala rakk, wala sax ngeen bokk ki ngeen gëm, jigéen daal kenn du ko bokkoo. Procès boobu la ñu gis démb ca tribunal bu Ndakaaru, Makhtar Diène ak adjoint ki nga xam ni moom mooy imam grande mosquée bu Dakar Alioune Diagne. Gis nañu ne nag moom moomu la ñu wax sax ne dafa doon sëy ak soxna si di Aïda Sow ginnaaw 19 at yoo xam ne am nañ ci ñetti doom. Moom nag daal nañu tas, mu dem sëy ak beneen imam. Divorce boobule moom imam Diène muñoo ko sax daal di muñ, waaye nag ci seen séparation boobule dafa doon wéy di wax ne ndaw si soxnaam la ba léegi, ndaxte yaakaaroon na ne ñoom ñaar bés dina ñëw ñu daal di delluwaat. Waaye nag imam Alioune Diagne mi nga xam ne moom moo takk Aïda Sow mile dafa rek ànd ak moom dem lune de miel. Mu nekk nag loo xam ne imam Diène mënu ko woon a supporter. Boobu ba léegi saaga ki xoqatal. Imam adjoint bu grande mosquée bi nag daal di jël yooyu menace, porter plainte ki nga xam ne moo takkoon soxnaam sile. Yëf yi ñu jugé ko démb ci tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Ci déposition ba, Makhtar Diène nga xam ne ay atam passé na 60 ans, mi ngi fàttali ne def na 19 at ci digganteem ak soxnaam sile nga xam ne nag dafa def li ñuy wax abandon de domicile conjugal, ndax dafa jékki-jékki rek dem, waaye ba tey waxul benn raison. Ca ba mu koy seet, nee na nag ay xaritam waxoon nañu ko ne sa sëy dina yëngu ndax imam Alioune Diagne mi dafa nopp sa jabar te mi ngi koy xool. Ba tey rek ci imam ba muy nettali, nee na imam dafa amoon habitude di ànd ak jabaram foofule ca corniche ba. Ginnaaw sax laata ñuy divorcé, woo na ko benn yoon ne ko na nga teggi say gët sama jabar ndax yaa ngi koy may xaalis. Imam Alioune Diagne nee na kàddu yooyu daf koo tiital. Nee na nag waa ji la mu wax yépp dara du ci dëgg. Man maa ngi toog 4 atu Yàlla yoo xam ne duma wax ak Makhtar Diagne. Bu fekkoon topp naa ko ci li muy wax, rey naa ko bu yàgg. Mi ngi may wax ne nag dama def adultère, maanaam dama doon séq ak jabaram. Loolee du dëgg. Dama doon génn ak moom, loolee itam du dëgg. Daf ma doon saaga saaga yu méttee métti. Wax na ne sax man ak jabaram doon nañu séq, waaye loolee maa ngi waxaat ni loolu dara amu ci. Ay accusation nag yoo xam ni soxna sii di Aïda Sow nekk soxna Imam Diagne daal dina koy rek andi, waaye nag moom dañ ko doon déglu ndax mënu woon seede. Renseignement rek lañu soxla woon ci moom ci kanamu juge bi. Moussa Faye nekkoon nit koo xam ni daf doon témoigner. Moom la mu wax rek mooy Makhtar Diène sax wax na ko ne moom góor jigéen la, saaga na ko, waaye it xoqatal na ki nga xam ne moom mooy Imam Diagne. Ci loole it Makhtar Mbeng moom it daal dinay wax ne daf ko saaga ndey, waaye moom li muy laaj sax ci li nga xam ne mooy dommage et intérêt toll na ci 2 millions. Bu ñu sukkandikoo ci maître Arona Bass doon défendre ki nga xam ne nag moom mooy imam, wax na ne ñaari famille yooyu de dañoo rek yàgg xëccoonte, waaye dafa mel ni sax wujjee dafa dox ci seen diggante. Moom prévenu bi mi ngi wax ne client am sax dafa rek intéressé wu ci jabaram avant divorce bi, laata rek mu koy fase, waaye du toog benn minute boo xam ne waxul ak imam. Bu muy xool rapport bi nga xam ne jóge na ci imam bu grande mosquée, gis na ni ne dafa am sax loo xam ne daal la leerul benn yoon seen xel. Wàllum gentleman loolu sax la bëggoon mu andi ko, muy maître Bass mi nga xam ne tey jii moom moo doon wax ne ki nga xam ne Diène dañu ko war a rek daal di daan. Muy proposition boo xam ne nag parquet ba daan na ci ànd, ndax nee nañu tëj rek imam Diène 6 weeru kaso yoo xam ne dafa koy tëdd. Moom mi nga xam ne nag mooy maître des poursuites nee na li nga xam ne moom mooy bëggante dem ba ci ànd ak xuloo, loole it xel mënu ko nangu. Makhtar Diène wax na nag ne rek dañoo jël jabaram benn at ginnaaw ba nga xam ne dafa divorcé, moom jabar ji daal di dem sëy ak keneen. Loolee mënu ko rek daal di dékku. Ñuy wax nag ne défense bi moom àndul benn yoon ak li nga xam ne moom la procureur ak avocat de la défense ba daal di wax. Moom nee nañu bàyyi client moom ndax amul lenn lu mu doon def. Lu ci munti am, 7 fan ci weeru octobre tribunal dina wax la mu àtte.